Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi nga xam ne nag dañ koo jàpp le 16 mai bi nga xam ne si la ñu nekk, gannaaw semaine bi nga xam ne nag sax kii di Ousmane Sonko dafay jàmmaarloo ak Mame Mbaye Niang, ñu teg si ab semaine rek mu dara war a jàmmaarloo ak kii di Adji Sarr. Ndekete yoo noonu boobee date nag nekkuloo date boo xam ne daal vrai la, dëgg la, parce que ki nga xam ne moo di Maître Tall daal di nay weddi lu ni mel, daal di raxas ba mu set wecc sànni fële fële sa émission bi nga xam ne doon na ko amal TFM. Wax na ne daal kii di Ousmane Sonko moom jotul benn convocation boo xam ne daal daf ko war a wuyu ji le 16 mai. Kon daal loolu ay rumeur képp la, na ko Sénégalais yi daal di yége noonu. Ñun jotuñu convocation boo xam ne daal war nañ kaa wuyu ji le 16 mai si dossier Adji Sarr bii nii. Dafa mel daal ni mel nit ñi ñoo ko teg nii rek, xam nga daat koy publier si net bi di wax que ne nag Adji Sarr ak Ousmane Sonko dañuy jàmmaarloo le 16 mai. Lu ni mel amul. Mu nekk nag mbir mu doy waar loo xam ne daal sénégalais yi noonu lañ koy yëgee. Woy leen di abonné si sunu chaîne bi di Buzz M TV, di like vidéo yi, di commentaire. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.